Mooy ki ñoom ñaar yëpp, ñaari parti yi, saxaaba yi représenté par Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Quraysh représenté par Suhayl ibn Amr, ñoo ngi signé ni 10 ans dootuñu xeex, du am xeex, du am dara, jàmm rek ak sécurité, sécurité seen bien, sécurité des personnes, ku nekk mun na voyager ci paix, ci jàmm. Lii moo doon premier point bu ñu signé. Deuxième point bi, que ni kenn ci waa Quraysh bu génnee dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dugg ci diini l'islam, fekkee ni waa tribu am yëgunu ko, fekkee ni du autorisation kenn ci waa tribu am, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na ko delloo. Maanaam bépp ku dugg ci l'islam jóge Quraysh, fekkee ni waa Quraysh joxuñu ko autorisation mu dem, ni Yonent daf ko war a delloo. Kon lii ci benn ci point yi la. Beneen point bi mooy que ni bépp nit bu jóge ci camp Yonent bi, bàyyi diinam, delluwaat ci diinu Quraysh, bu ñëwee Quraysh, Quraysh yi duñ koy denc te duñ ko delloo. Bépp nit bu nga xam ne bàyyi na diinu islam, dem dugg ci, delluwaat ci diinu maamam yi, mooy jaamu sanam yi, bu ñëwee Quraysh, Quraysh yi duñ koy def marhaba marhaba te duñ ko delloo. Lii mooy lu ngeen lu fi bëgg a expliquer. Bokk na ci tamit ci point yu ñu signé mooy que ñaari parti yi, ku nekk ci ñoom mu ngi reconnaître ni am volonté ak yéene bu baax ak mbokkam. Kenn ci ñoom du nangu sàcc, kenn ci ñoom du nangu wor. Maanaam kenn ci ñoom dootul accepter mu am ay sàcc wala muy am wor, lu ñuy wax trahison. Bokk na tamit ci point yi, bokk na ci point yi, bépp nit bu nga xam ne wala tribu bu munti nekk bu mun na am ay alliance ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko neexee mun na ko def. Bépp nit wala bépp tribu mun na am tamit alliance ak Quraysh. Kon li tamit ci ay points yi, maanaam ni ku nekk ci ñoom am na droit créer ay alliance, ay partenariat ci tribu yu ne amoon seen temps. Bokk na tamit ci yeneen point mooy que ni année bi moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day delloo mag Médine, du def xaj bi, du def omra, wante prochaine année bi mu ñëwaat. Mais balaa muy ñëw, waa Quraysh daanu évacuer Médine, daanu évacuer Makka 3 jours. Maanaam ni année prochaine ñoom waa Makka ñoom ñooy préparer xaj yi Yonent bi wala umra. Pendant 3 jours Quraysh duñuy génn dëkk bi, ñu bàyyil ko Yonent bi ak saxaaba yi. Mais bokk na tam ci charte ni saxaaba yi bu ñuy ñëw ngir def seen umra wala seen xaj, kenn ci ñoom du indaale ngannaay. Maanaam ni minimum bi rek lu ñu yore mooy lan? Mooy seen épée bu nu am, ndax nekkoon nañ ci aada arab yi, ku doon voyager mën na voyager ak épée am. Kon même kuy def xaj wala umra am na droit indaale épée bi ngir traverser désert bu muy traverser, au moins war na am lu nga xam ne mën na ci défendre bakkanam. Kon lii mooy pacte bi nga xam ne amoon na diggante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa Quraysh. Eew, léegi bind nañ ko ba pare, war nañ ko signé. Eew, instant bu ñuy signé, yéen signé rek, Abu Jandal ñëw. Kan mooy Abu Jandal? Abu Jandal doomu Suhayl la. Suhayl mooy ku doon signé ak Yonent bi, ku doon négocier ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ko, Suhayl bin Amr, doomam Abu Jandal la. Abu Jandal bin Suhayl ñëw. Abu Jandal jullit la woon. Bu mu duggee ci islam, duñ ko doon toroxal ci Makka. Léegi nag Yàlla yombal ko mu daw. Fu mu dawee, mu ñëw ci Makka, non, mu ñëw ci Hudaybiya, fu nga xam saxaaba yi foofu lu nekkoon. Mais dafa dal ci moment bu nga xam ne ñoo ngi cité signé pacte bi, te xam ngeen ci biir pacte bi am na ci benn point bu wax ku daw, fekkee ne di ci consentement waa Makka, war nañ ko delloo. Bu mu ñëwee rek, Abu Jandal ñëw na, saxaaba yi accueillir nañ ko. Suhayl mu ni gis ko, ndax doomam la, commencé di ko dóor, di ko bu ma di ko buntu xatal bo mu am protection. Mu ni: "Léegi yow Yonent bi, man du ma mën a signer pacte bi." Mu ni ko: "Lu tax?" Mu ni ko: "Ndax kii sama doom la, dugg na islam te war nañ ko delloo." Yonent mun ko: "Déet, Kii balaa ñuy signé la, kon kii war na fi des. Mu ne ko déedéet, kon ko loolu la, ci moom lu ñuy tàmbale. Balaa may signé, il faut moom mu dellu ak ñun wala du ma signé. Et lii nekkoon lu muxrij ci yenent bi, tamit lu doon gêné saxaaba yi, ndax ku gëm Yàlla ñëw daw yéeféer yi ci toroxal bu mu ko doon toroxal ba pare, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ci, munu ci wax dara. Suhayl mu ni bu leen sonal seen bopp, imma dama koy delloo ak ñun wala duma signé pacte bi. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme nu nga ko doon wax, dafa doon recevoir révélation, te xamoon na tamit ni intérêt général, te xamoon na Yàlla subhanahu wa taala ni bu signé pacte bi jàmm rek lay doon ci jullit ñi. Et Abu Jandal mu ngi joytu, mu naan seen samay mbokk jullit, bu neen ma bàyyi ñu may delloo, bu ma demee dina may toroxal ngir sama gëm bu ma gëm Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, mu ni ko demal rek yow Abu Jandal, àndal ak ñoom, Yàlla dana la defaral ndam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam signé pacte bi. Ñoo ngi natt histoire ci Abu Jandal, saa yu ñu ko doon yóbbu, ñu koy yóbbu, yéeféer yi di ko diri di ko yóbbu, Omar topp ko di ko wax demal rek, demal rek, mel ni koy wax ji xëccal sama silaam bi nga dagg seen bopp. Maanaam tamit nii, wante Suhayl, Abu Jandal defu ko, ñu mujj ko delloo Makka. Wante mujj na signé pacte bi, te pacte bi réussite la woon ci saxaaba yi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax saxaaba yi na nga nekk kuy muñ, yi gëmunu Yàlla, wante Yàlla dana leen may ndam. Kon ñu gis ni lii mooy lu nga xam ne lu amoon ci Xudaybiya. Am na beneen récit, mooy que ni signé nañ pacte bi ba pare, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi wax ni amoon na ci témoin yu fekkoon signature bi ci côté jullit ñi, Abu Bakr la, Siddiq, Omar bin Khattab, Ali bin Abi Talib moom moo doon bind, Abdurahman bin Awf, Saad bin Abi Waqas. Am na tamit Ibn Maslama, Mahmoud bin Maslama ak Abdullah bin Suhayl. Ñi ñooy tamit ni ci ñu fekkoon pacte bu ñu doon signé. Ci côté Quraysh mun nañ citer délégation bu mag, mais ñi ci gënoon feeñ mooy Miqras ibn Hafs et Xuwaytib ibn Abdul Uzza, ñi ay témoins ci côté Quraysh ak yeneen. Kon ñu def procédure signature ba pare, ku nekk ci ñoom dem. Kon jàmm, signature pacte bi, lu ci gënoon important bi mooy que 10 ans ci jàmm, xeex da am, dara du am. Mais jullit ñi nekkoon nañ ci malaise, ndax li nekkuloon lu neex ci ñoom, ndax pour ñoom dañu defe ni fii défaite la, parce que ñu ñëw ba fi war a dem def umra, ñu bañ. Kon loolu nekkuloon lu leen arrangé, nekk lu leen neex ci li nga xam ne Yonent bi def na ko. Mais Yonent bi moom mu ngi woon senti li nga xam ne kenn mënu ko gis, nga xam ni Yàlla subhanahu wa taala moo ko waxi loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pare, ndax ñoom waxoon nañ ko ci ihram lu nekkoon. Mu ngeen di fàttali seen premier dars, waxoon nañ saxaabi ñoo ngi woon ci ihram, soo la woon nan bu ñu demee ba eggoon benn Zul Xulayfa, changé nañ seen yër, solaat yëru ihram. Kon ci ñoo ngi woon ci état de sacralisation. Kon ñu xam ne ni moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ku nekk ci ñoom léegi na maanaam na changé, nan di rendi, raser seen bopp, nan rendi foofu. Te xam ngeen ni Quran tamit wax na ko, ku dem def ji xaj wala umra, boo amee ngantu wala gàllankoor ci yoon bi, ni amatoo occasion dugg, ni foofu ngay ran def sa kii, say mbir, mbokk yu fi nekk ñoom gën a xam, maanaam ni foofu ngay rendi ba pare def say mbir, ndax arrêt de voyage la. Kon lii moo doon li nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal saxaaba yi, mu ne leen na ngeen sacrifier seen bet ba pare ngeen raser seen bopp, ba pare ngeen génn ci ihram bu ngeen nekkoon ci tin yi. Lii mooy li nga xam ne wax na ko saxaaba yi. Mais ñu gis ni saxaaba yi, bu mu leen waxee loolu, Yonent bi répété na ko ñetti yoon, mais moo gis ci ñoom, gisul ci ñoom benn changement. Maanaam ku nekk ñoom fu mu taxawoon rek foofu la taxaw, bougul, ndax Mer, ku nekk ci ñoom dafa mer. Mer boobu ba dem ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom tamit mu mer dem yoonam. Mu ne leen mu mer dem ci seen yaay Umu Salama, nga xam ne moom moo àndoon ak yeneen si, mu ne ko sa peuple daanu alak ndax digal naa leen nan def dara, bañ nañ ko def. Kon fii lu ne yemale suñu dars ba beneen yoon daanu wax lan Umu Salama lan la tudd sun lan la tontu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy doon suite Xudaybiya, lan mooy doon suite tamit pacte bu nga xam ne am na diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa Quraysh. Yëpp la nga xam ne wax na ko fii lu baax mu ngi jóge ci borom bi subhanahu wa taala. Yëpp la nga xam ne wax naa ko fii mu dëng yàqu ci man mii la jóge ak cheytaan. Maa ngi jéggalu di wax astaghfirullah wa tuubu ilay, di jéggalu ci mbokk yi comme nu ko tamee wax ni nekk moo ko mun a wolof. Ndax alhamdulilah, ñaa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala na yàq xam-xam bi, di jéggalu ci mbokk yi fekkee tamit dars bi gudd na. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalaamu ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.